Njaga Sekk tamit, Njaga na delluwaat ci hôpital ba.
Non, xam nga Aïssatou, Aïssatou, foofu dama lay wax, Njaga moom bu amee VIH miim ko, moom moo xam.
Njaga foog mu dellu ci hôpital.
Boppam lay lor. Fii ku fi am VIH miim ko, jëloo say garab.
Dëgg la.
Moom léegi nga fi ñu fi daawu la. Loolu moom neex naa seet seet.
Dëgg la.
Te yaakaar naa xanaa médecin ba ca kaso ba, Njaga du ñëw di jël garab. VIH jotu ko, muy jël risque di ko bàyyee.
Pourtant wax nga dëgg de.
Dama lay wax de, bu fekkee amu ko moom, Ka ca kaso ba day toog di ko seetaan rek.
Loolu xalaatuma ko. Mais c'est vrai ah, li nga wax.
Yàlla xam na, bu fekkente ne am na ko, day toog di ko seetaan rek. Bu ñëwee ne ko nag am naa ko nangam, médecin bi dina ko bàyyi mu koy jël.
Dëgg la.
Ñu xam ne am na ko nag.
Mais li nga wax ne ngar ba.
Loolu moo jàngoro Prison yi yëpp day am infirmerie ca biir, am médecin bu lay seet.
fàtte woon na hôpital ba. Mais médecin ba, infirmier ba. Dëgg la, Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee ñëw nga indaale sa sa dossier médical, mu gis ne lii moo la dal.
Boppam la.
Yow amoo VIH, amoo dara, loolu lañ la bindal. Moom garab yi mu lay jox Li la dal rek la lay jox garab.
Boppam la lor. Kese.
Boo ñëwee nag mu gis yeneen symptôme sa yaram, dina la yabalaat hôpital.
Dëgg la.
Ñu saytu la ba xam boo amee VIH nag, bu boobaa ñoom dinañ ko xam.
Loolu la en tout cas.
Boobaa tamit juge bi dina ko xam, xam ne yow wax dëgg Yàlla ki la defal lii da la dafa tronqué affaire yi.
Dalaa mën mënee.
Waaw, da laa tronqué affaire yi, après nga ñëw di ñu jéem a VS moom du ma ci sonn man.
Nee dalaa truqué.
Waaw, triqué la affaire yi, tronqué la ko, jox la ne la acca demal, amoo dara. Sénégal lu ne mën na fee nekk.
Non, xale bi rek laa bañ, nee na dalaa truqué l'affaire yi.
Waaw, jox la ne la yow amoo ba VS moom ku ko am jërul sonn de.
Non, xale bi rek laa bañ.
Man de yooyu dama ci sonn.
Dalaa truqué l'affaire yi.
Waaw, yaakaar naa am ko dem faju ji, continuer jël say garab normal daa gën ngay daw justice ba lor sa bopp.
Non, dama jaaxle. Non, lii non, dama jaaxle léegi. En tout cas bii tam bii benn brève la woon. Beneen brève mooy sama doom ji régi, indi leen ma sama digg bi day metti, indi leen ma aji lu muy jaay. Régi, indi ma affiche ba, indi ma affiche ba. Waaw, indi ma affiche u graisse yeew abi kii aji Sarr. Dëgg-dëgg sama doom ji lancé na business. Waaw, seytaane bi gis naa kenn mu dugg naa damay dajale njaboot gi.
Man dama doon ruubee rek.
Gis nga régi, gis ngeen ko de, dimbaleem ci affiche bi. Waaw, yii ay quelques brèves en passant, ndax ñëwaguñu ci aali kalaj gi. Aali kalaj gi mooy Madiambal Diagne, ñu cof ci azeb la ñu cofaale nii jàll ñëw nag ci Madiambal Diagne daalinkoor gi ak nag usu li mu dugal nii mi ngi nii couvre-feu. Waaw, defal ma affiche kiiwal ma nu ñu ko waxatee, zoomeel ma ko, zoomeel ma lii, ma lii couvre-feu la huile bi tudd. Waaw, huile couvre-feu, huile de massage couvre-feu bàyyi Adji Sarr. Voilà, keroog ba aji génnee man usu temps yi xol bi dagg na. Usu de mënoon naa ko yërëm, mais man xam nga amuma capacité yërëm usu. Tulu ko na menn tulu ko naa ngoog ñun traditionnellement xaw ma lan ak lan, mais ba ma ci neex mooy après suuf ko tulu ko naa bi mooy graisse de yeew. Graisse de yeew usu nee na maamam graisse de yeew la ko tàmmoon a defaral. Mais xam nga li ma neex, ajee nga jekk ca kaw, aji teint bi kii na mu naturel noonu, dégg nga, te xam nga ne aju mun na tëll usu jax. Donc usu temps yi moo tax xam nga dégâts yi mi def, bêtises yi mi def nii yëpp, ku jànnaxi moo koy def, ah, ku jaxasoo koy def. Ah, temps yi dafa kii, moo tax dafa soxla huile couvre-feu bi. Aji livré ma ci, ma baaxee ko usu. Nee na graisse de yeew réputé pour nourrir, assouplir et améliorer l'élasticité de la peau. Usu kanam gi bëri ay pax-pax, son visage y a plein de trous et de pax-pax. Yii baax na ci. Ba pare mode d'emploi baa lépp ci mode d'emploi ba la. Verser quelques gouttes d'huile dans la paume, masser délicatement les zones souhaitées, cum cëy les zones souhaitées par des mouvements circulaires. Oh là là, les mains de Adji enduites de graisse de yeew, am fu mu laal ak fu mu dugg, fu mu génn. Utiliser matin ou soir la daan dem pour de meilleurs résultats. Usage externe uniquement. Kon lii na ma ci aji yónnee, lu mu gàtt gàtt na ma ci aji yónnee cinq bouteilles. En attendant les événements, ma baaxee ko dëgg-dëgg sam doom bàjjen usu, lu mu xat-xat ma yónnee ko. Ba dégg naa tam diggante bi fils de Macky, suñu frère boobu ndekete pa maf, gis naa am teg ay audio pa maf mapaate ak mère maf. Waaw, mapaate na nag dëkk bi semaine bi ma xaw a absenté nekk dëkk bi wàcc na ba zéro, dëkk bi wàcc na ba zéro virgule degré. Maam Paate, man pa maf laa koy wooye ak mère maf.
Dégg naa ma naan ko.
Yaa ma waxoon Ndeye Khady.
Dégg naa loolu dama ne ak naan ko ba.
Yooyu yëpp am na ci vidéo.
Yow Xoolal ba xool ba pare mère Maf naan ko yow sax yaa ma ne.
Fii la toll. Adama Diop.
Adama Diop, man moom laay mel doo jógam naka ne kee.
Non, man kay maa ngi Sama procureur Diop.
Usu cuqale.
Question bi mu posé woon Moulay Khady, man kay maa ngi doog comprendre lu tax. Ibrahima bi mu naa Ibrahima Coulibaly kii kañ ngeen sëy. Question bi mu ngi doog intéressé.
Yow Yow loolu amoon na procureur.
Jour audience bi maa ngi fa woon. Bi mu naan ko mais yéen ñaar ah.
Mu ne ko
Ibrahima lu mu ko tontu?
Ibrahima ne ko bu mu ko laajati loolu.
Dégg loolu. Mais la tontu la.
Tontu la.
Mais tontu na ko.
Après mu ne leen yéen après coow li ngeen sëy wala avant coow li, yooyu la leen doon laaj quoi.
Procureur dafa xam procureur bu dégg ngoo.
Mais xóotalul foofu quoi.
Non, waaw, mais ñun dinañ ko faram fàccee. Ñun dañ
Mais suñ ñëwaatee nag yu xew yu mel ni am ma tax da ngay delluwaat ci ginnaaw.
Waaw, Da ngay xam ne Da ngay xam ne waaw Waaw, di përe waaye dana mettre ñoom ba pare.
Di repelé yaat affaire yi. Daal door nañ ba yéeg seen kaw rek.
Semaine bi tamit lépp ay brève la semaine bii. Te Oussou dafa war a def nànk, ñett ñoo jógandoo, ñett ñoo xam ne ñoo nëngaañ jose Sweet Beauté bi. Par nu mu tëddi Seydina capitaine Touré. Capitaine Touré xëy suba, capitaine Touré gaa yëglu na 2 weer ak ni capitaine Touré di yëglu na. Capitaine Touré moom kenn du ko yàqal gundaandaatam gee mu toog. Kooku régie tegal leen photo capitaine Touré, régie da leen illustré directeur ci ku ñu dàq. Koo xam ne da ngaa ku ah.
Ay Guirassy di la jeg Barthélémy Dias.
Nga ñëw ñu jébbal la, jox la àddiya direction générale.
Waaw, ASP.
ASP bu mag ko toog di gundaandaat.
Maa yërëm ASP yi nag.
ASP moom torox na nu moom.
Kan moo leen jiite? Capitaine.
Ku leen jiite? Capitaine Touré, anti exemple ku gendarmerie dàq kooku. Te capitaine Touré, boo dégloo audio yu Ndeye Khady Ndiaye ak yu maire Maf ak mbaa Maf, capitaine Touré di élément central Sweet Beauté.
La ilaha.
Capitaine Touré moomu bu ëlbati ko wan ginnaaw.
Usu.
Kee capitaine wan ginnaaw usu.
Te kenn ñi mu ko song nag.
Kenn ah.
Man bi mu licencié.
Man li ma jaaxal mooy ba mu licencié yoxos.
Waaw, bi mu licencié ko.
Ma Mati Sarr yoxos.
Maanaam.
Kenn waxul kenn.
Am na ñoo yëglu tuuti mais dañoo reculer waat. Xaw ma dañoo jot email bi, xaw ma.
Message bee daanu.
Waaw.
Ba pare xool waxkat yu mag ya waxuñu.
Kenn waxul, kenn tudd.
Xoolal dof yi te même dof yi sax bañ duggee.
Dañ ne leen fëgg ñu ñooñu dañ leen commande, maanaam ñenn ñi kii la rek.
Fëgg ñu arrière. Waaw.
Waajee yor benn PlayStation am di leen def nii rek.
Maa la ko wax, day leen pes.
Ñoom amuñu problème.
Ñaareel ba xoolal.
Ñooñu neex na leen régler, bu leen usu melee kenn du waxati.
Te gis nga capitaine Touré mi, kii tir au flanc la, gis nga kii tireur d'élite la, capitaine Touré mii. Kii moo tax usu, gis nga usu fi ñu toll nii.
Mais yow, est-ce que du kim dàq nii? Dama xamul histoire bi de.
Ah.
Message bi ba jàll bi, kan moo ko transféré woon? Est-ce que du moom?
Mooma, waaye man mii, yow man keroog fi da ngaa fàtte keroog ba mu waaye Waa wuy ma, yow da ngaa fàtte kii moom Mati Sarr yoxos mii.
Groupe
Fii lañ toog samedi ba balaa sama convocation moom mooy yéene convocation bi. Ma ne ko yow yoxos génn samay mbir. Fii laa ko waxee, teguñu si semaine.
Ñaanal ko.
Ñu ñaanal ko ba fa nag buddi moom moo nañ kaa buddi.
Sànni.
Te sànni ba pare lee wane capitaine Touré mii.
Salaire bu bakkane la yoroon nag.
Waaw, ci koo xam ne xoolal yow mi ñaan jàngoo, wuyu ma, Ibrahima Benjamin Diagne.
Moo fa nekkoon.
Ibrahima Benjamin Diagne.
Buddi ko.
Avec un parcours exceptionnel et des
Ñu buddi ko indi ay saaga.
Ñu buddi ko daay teg yoxos.
Un très grand
Yoxos nga xam ne mënu bind turam ci français, ñu jox ko ko léegi. Mais xam nga li neex mooy yoxos mooma bañ ko ne bu déet yoxos si boobu sañul ñàngal. Mais xam li garaaw mooy capitaine Touré mii occasion lay xaar ku ko ne coppet.
Waaw.
Mu yebbeeku. Moo damay ne ngeer suivre sama régime sama pour du tax ma ne usu fi ñu toll nii, usu moom mi ngi doxantoo aspect nourrisson ndaxte Xoolal ñett, non, c'est que imagine ñett ñu génnandoo, Ndeye Khady jóg na, aji yëngu, capitaine Touré yëngu, ñett ñu ko des.
Mooy deuxième sommation bu mu def de. Amir.
Amir moom dafa yónnee vidéo mu ne ngalaaj.
Amir def dóor na le.
Amir vidéo la yónnee mu ne Ngalaaj dugg ci paxam.
Duggaat ci paxam.
Ba pare ci diggante bi moom ñaar ñi ànd ak moom, père Maf ak ma mère Maf. Mère Maf ne ko ndekete Oussooy moo doon jëkkëru, vrai jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Ba pare ne ko mère Maf ne pas Maf yaa ma ko wax.
Yaa am ko ñu koy jiiñante.
Ñu koy jëlee kii naa yaa ma nangam yëpp usu yëpp ci ko usu tombeek nag ci diggante bi Madiambal Diagne
génn.
Génn.
Cinquième position.
Cinquième
Ba pare annoncé na ne dina génnaat fan yii di ñëw.
Ci man lay ñëw. Ma joxe ba en exclusivité. Ci sa yaay ji lay ñëw. Ndax xam nga fee, xam nga may mën a moom ma koy nuyu sama sœur.
Non, Yaay Momo.
Waaw, dégg nga, xoolal kii. Waaw, nangul may sa yaay.
Waaw, yow kay fu mu doll nii yow kay.
Waaw, xam nga fee, xam nga émission ak.
Déjà dama doon siis sax man déjà. Man déjà dama doon siis.
Régie day illustré. Xam nga émission Madiambal bi ak Maymuna sama sœur la. Waaw, xam nga Maymuna moom gestionnaire la. Waaw, man na damaa géré wul dara. Régie, dimbali leen ma, tegal ma photo Maymuna ak photo kii Maymuna sama sœur, du ma ko wax dara. Waaw, ndax def naa lu ma ko bëgg a wax, nit ñi wax nañ ko ko. Waaye dama ko bëgg rek mu xam maanaam ne Madiambal laa bëgg a yëgal ne te dama teg audio Madiambal la Madiambal wax ci émission ba annoncé. Xamal leen ne ma bëgg a xamal ne lu leen naqari ci fee rek, fii lay ñëwee. Document yi Madiambal joxe fee génnul foofa, fii lay ñëw. Jeeg bekk naan tawet. Man kenn moomu ma, man géré wu ma dara, man équilibré wu ma, sama yoon nekkul ci. Su ma fekkee Ousmane Sonko di xeex ak Madiambal, damay ñëw lu mu gàtt gàtt, man dinaa kaata, dinaa matt usu, dinaa ko nangaañ ba doog ba usu tëddee, ma doog a ne Madiambal waaw su lu mu def. Kon man na xam leen ne daal ne Madiambal, prochaine sortie de Madiambal Diagne fii lay ñëw, fii lay xewee, Public SN TV lay ñëw. Moo bir ko 4 heures de temps, 10 heures de temps, ñu ne dajj man ak moom. Max Madiambal Diagne, Madiambal yónnee ma ay document, ma ne ko dajj ci télé bi. Madiambal wax jox ma, ma wax ak bu ñu fàtte Branco ngeer fàttali ma Branco, Juan Branco. Madiambal li mu tegalee bari la Madiambal tegalee waxandoo yëpp bari. Léegi xaaral ma tegaat mbir ma bu fort. Oh là là, xam nga man damaa mën a man ma xam maîtriser wu ma kii, dina ñëwaat ci man. Maîtriser wu ma kii, mais Madiambal la mu terminé ca fin wu émission ba kii ba mu annoncé ne dinaa ñëw sous peu, dinaa ñëw sous peu, indi fa lu rëy, lu riche. Ma bëgg leen xamal ne fii la koy waxee, Public SN TV fii nga xam ne man dara tënku ma, faalewu ma, kenn moomu ma, jéemuma équilibré dara, sama yoon nekku ci équilibré wu ma, sama fu nekku ca. Man Madiambal laay teg mu ni dajj, lu mu wax ma sotti essence dëbb kaani taxaw. Xam leen daal ne prochaine sortie Madiambal suupa fii la. Looy naqari fee, fii dina ñëw. Document yi génn yi waroon génn fee te génnul, fii lañ nekk naan daj liir usu nun opération doggali usu ci lañ ne sosoto national de usu. Léegi bu ko defee nag ñu ñëw ci def naa joxe naa bref, ñu ñëw léegi ci ubbi affaire ASER. Affaire ASER moom defe naa.